27 Serigne Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm, ànd ak Bamba Niang, Ziza Ziza bu Pikine ak Bébé Bismi ñooy bëre grand combat bi. Drapeau Ablaye Wade su ma jum non sargal Papa Gaston, Père Gaston. Waaye avant le 27, le 20 ak le 21, le 20 Bamba Milano appliqué Madi bu sab, le 21 21 millions, 15 millions le 21. Le 5 Fallou Ndiaye, Tapha Leer numéro 2 ak Thiatou Bambilor. Le 4 juillet Boy Dakar ak Karbala bu Tëngéej, loolu président production la. Waaye dimanche 28 Mor Diouf, Diouf production Obali, Ibou Ndiaye Diof yor moom mooy bëri ak ki nga xam ne moom mooy Jordan min na moon Jordan menn mi teewul foofu mbirum bu Yoff ak Caatu Jolof ñooy bëre combat spécial ba, signature ba le 19 la incha allah. Waaye le 26 juillet ak Gaston Production mu war dox ci diggante ñaabu ndaw ak Tafa Mbër, Gine bu ndaw ak Siteu bu Ngor, Ama bu Yaraax ak Aliou Fat Fat. Loolu mi ngi war a xew incha allah le 26 juillet dimanche ak waa Gaston Production. Ña ngay présenté spécial ba. Anaconda ngi noonu ànd ak Ahmed Sarr, ñaari Ahmed yi, Anaconda, Ahmed Sarr. Waaye Alboury bu Thiaroye sur Mer ñëw na. Anaconda. Alboury ndànk rek. Alboury bu Tëngéej ñëw na.
Bu Caaroy géej.
Alboury bu Caaroy. Caaroy sur Mer. Caaroy géej ndaanaan yàgg na faa jógee. Ñoom Issa Pouye numéro 2 ko indi ak ñoom bébé Ous. Mais Alboury.
Waaw.
Doomu yaay Boylo.
Waaw.
Ci loo nekk.
Waaw, ça va, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, barke Serigne Touba Mbacke. Billahi wallahi wa taala. Tey maanaam bés bi nii rek la mënoon a demee quoi. Barke Serigne Touba Mbacke, parce que tey maanaam sama waa gox dañ maa génnal.
Caaroy géej génn nañ.
Barke Serigne Touba Mbacke, dañ maa génnal ba ma xam ni génnal nañ ma.
Loolu la.
Mag ndaw bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di bëggee di leen sant. Man oo ma lu dul Caaroy, mais di sant tamit waa Dugaar bu baax a baax, Dugaar gi nga xam ne fa la sama papa dëkk.
Bi mooy sa ñaari combat.
Bi mooy sama premier combat, première année, première victoire.
Mais Alboury yow, mais heure bii waroon na fekk nga bëri bëri waat foo nekkoon ba heure bii, loolu lu xew?
Sama yaay ma tardel, moo ko bëggul woon.
Ah, moo la terewul.
Barke Serigne.
Ba bàyyi na rek.
Ah, millions yi daa neex. Ah, ñi ma ko rek boo ko ñimee am ko bu baax, barke Serigne Touba Mbacke.
Saa nii boo amee gerte tàggatu war nga mën a nekk champion.
Incha allahu rabbi, ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax, te yàlla nañu si Yàlla xew may doole, may ñu kattan bu baax a baax, sàmm ñu, aar ñu.
Donc naa Caaro ñu tef fa say base yu bari, ma ne waa kii kan la, ñu ne ma mooy Alboury.
Waaw, parce que maanaam man dama nekk nit boo xam ne mag yi dama bëgg, xale yi bëgg ma. Barke Serigne Touba Mbacke, bu ma bàkkoo mu neex, bu ma feccee mu neex, bu ma góoloo mu neex.
Soo bëree mu neex.
Su ma bëree mu neex, su ma xeexee mu neex. Football première année, première loolu du mas nawetaanu Caaroy, man rek maa ko fa def te du ñaar.
Deux pieds nga.
Deux pieds, gauche droite.
Da ngaa mën ci bii boor.
Man ca bee boor.
Man ca yeneen boor.
Man ci côté bi yeneen boor. Di ñëw nag si ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci combat bi bu baax a baax. Mention spéciale Aliou Sow, borom États-Unis, oo ma fayam, barke Serigne Touba Mbacke, sama maalaw bi. Billaay wallaay wa taala, Diouf oo ma fayam, Sarr Couture borom Grand Médine oo ma fayam. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Feres maa ngi koy sant di ko gërëm. Barke Serigne Touba, Papa Gaye mention spéciale, barke Serigne Touba Mbacke, billaay wallaay wa taala, su ma limee damay juum. Képp koo xam ne rek jàpp nga ci combat bi, maa ngi lay sant di la gërëm, rawatina sunu waa écurie, billaay wallaay wa taala, ak samay coach, coach Talla maa ngi koy gërëm, coach Abdou Fall.
Talla Poste.
Talla Poste maa ngi koy gërëm. Tapha Tine maa ngi koy gërëm. Di ñëw sama ñaari coach yi nga xam ne ñoo ma yoroon xeex, muy père Modou Mbaye ak père Salé. Oo ma seen fay, dañ may teg lu méttee métti, ma àngu ko te xam ne maa bëgg rek, barke Serigne Touba Mbacké.
Waaw, léegi foo jëm nag?
Ku ma lamb booleel.
Waaw, waxal ñu ne lamb booleel.
Bari na. Barke Serigne Touba Mbacké bari na. Grand combat bi ku si daan na ma jël.
Seck Ndanane ak Modou Feugeula.
Barke Serigne Touba Mbacké. Non, Modou Feugeula, Modou Feugeula duñ bëre. Parce que ñoo bokk Caaroy. Waaw. Mais Issa fi mu ne nii daal sama xol dafa sedd, mais damay seet si ñu gën a yaatal. Defal loolu ñu gën a yaatal.
Kontaan naa ci yow. Mi ngi noonu. Kooku mooy Alboury, mais grand combat bi nag mi ngi ñëw. Mayal mbër mi daan. Mayal taf taf. Mbër mi moo daan. Waa kii dafa xarañ. Taf taf, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay delloo bëggee bu baax.
Kon yow say mbir dafa taf tafee gaaw. Na gaaw rek.
Moo tax ma tuddee sama bopp taf taf.
Waaw, na gaaw rek kon na say mbir.
Kese la.
Na gaaw rek.
Sama mbir moom dara du ci yéex. Nee na mooy njombe, kii du njombe, man maay njombe, man maay njombe, man maay taf taf. Loolu moo tax ma ñëw. Kii bu may jël xamuma. Su ma xamoon du ma jël. Sama mbir fat fat la.
Ñaari combat bi.
Bii mooy sama deuxième combat, le 21 bi laa doon bëre. 21, waaw, 21 pass, 21 avril bi laa doon bëre. Waaw, Kër Massar mbooloo laa nekk. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm sama papa bu baax a baax, parce que moom da ciy sonn bu baax. Sama père maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee sama yaay bu baax a baax, di bëggee sama tante, di bëggee commune, waa commune de Dia yëpp maa ngi leen di bëggee. Dia, Dia, Dia dëkk ba. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee waa Kër Massar bu baax. Waa Kër Massar tamit jàpp nañ si. Bëggee naa ñëpp daal, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Taf Taf, man maa ngi lay bëggee. Waaw, dëkk yi ñuy wër yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, su ma limee damay juum. Di bëggee sama benn champion nag, Boros El Bandi. Sa Boros El Bandi jàpp na si combat mu baax. Bilaay ñëw na teewee ko mooy loolu. Mais gars yi nañ may jox samay morom.
Kan mooy say morom?
Nañ may jox sama morom, bari nañ fi, man du ma tudd tur, mais nañ may jox sama morom. Bilaay booy mënuñ maa daan.
Jërëjëf Taf Taf.
Waaw, waa grand leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee waa suñu écurie bu baax.
ñu dem
Sport yi maa ngi leen di bëggee, dañuy sonn bu baax. Père Mat Diagne, Baba, kii nu mu tudd Diallo, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, kontaan naa trop. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Taf Taf, félicitation. Tapha Xarañ, jërëjëf. Bangas Kelso, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu. Jërëjëf, incha Allah. Jërëjëf. May ko mu toog. Grand combat, fu ñu foo ñëm nga grand combat pare. Grand combat Modou Feugeula ak Seck Ndanane. Trophée baa ngi noonu. Trophée per ba bu ñaaw bi. Defal ndànk rek bu ñaaw bi. Trophée per ba. Ousseynou Laye, macha Allah, lii rafet na. Per ba ñëwul, mais Mansour Ba ñëw na. Ànd ak ñoom assurance, ànd ak ñoom Sinti, ànd ak ñoom Ibulaay ñëpp. Trophée bi macha Allah rafet na. Ibulaay mi ngi nii toog. Wala Ousseynou Laye, Ousseynou Laye ak Ibulaay. Ousseynou, lii am na solo.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam. Boo gisee ñu def lii, dañoo ko liggéey Père Ba, liggéey bi muy def ci parcelle. Mu nekk koo xam ne dafa yokk sport parcelle, am fu mu ko yóbbu. Moo waral ñu koy delloo njukkal, def reconnaissance, parce que nit bu dee def dara dañ ko war a def jox jërëjëf. Loolu moo waral ñu def lii. Di sant nag Pape Sarr baax a baax a baax, Pape Sarr ñu koy sant.
Waaw, léegi sant gi egg ko noonu ba combat bi jàll. Bu combat bi jeexee nga jël sa temps mën a gën a sant. Waaw, léegi waaw. Voilà, mi ngi noonu. Gora Mbaxal ñëw na. Mais bu ñaaw bi.
Waaw.
Bu ñaaw bi tamit mi ngi nii toog. Mais Gora, xaar rek combat bi jeex. Bu ko defee ñu waxtaane ko. Voilà. Xaar rek combat bi jeex. Modou Feugeula ci defet la jógee. Seck Ndanane jóge ci defet. Arbitre soufflé na. Grand combat. Modou Feugeula, Seck Ndanane. 18h23.
Sàcc doole.
Ah, mais nan xool rek.
Xawul sàcc kii doole. Seck Ndanane.
Ña ngay liwaatoo daal en tout cas. Sàcc na ko doole, sàcc ko doole dina leer. Modou Feugeula rakku Feugeula la. Modou Feugeula, Seck Ndanane, ña ngay liwaatoo. Ousseynou Laye moo ñu fi woo. Mercredi 18 wala 17 juin ak Ousseynou Laye production.
Combat bu neex la de. Combat bu neex la.
Amateur la.
Waaw, parce que Seck Ndanane dafa am fu mu génne si Fils de Lirou. Modou Feugeula am fu mu génne daanu, moo tax lamb ji lamb ju neex la.
Ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jóge.
Waaw.
Njaxas gi moom mu ñu daan Modou Feugeula.
Waaw, njaxas bi waaw, bu mu gëlee.
Fils de Lirou mu ñu daan Seck Ndanane.
Seck Ndanane. Moo tax Combat yërmande la.
combat yërmande. Kenn la ci defet arrangé wul.
Waaw.
Gisoo Modou Feugeula daanul bëree nii. Boo gisee tey mu tey, xam na liy passé ginnaawam. C'est que ndaanaan su doon may moom damay jox Feugeula, Modou Feugeula combat bi. Su doon man noonu laay bëree. Bu ngay jox jàppante nañ de.
Jàppante Modou Feugeula, Seck Ndanane, combat jeex na. Seck Ndanane daan na Modou Feugeula.
Daan na Modou.
Daan na ko jël bu gaaw.
Jël bu rëy.
Dafa mën a bëree.
Dafa mën a bëree.
Dafa mën a bëree.
Gars yi bàyyi nu ko xel.
Seck Ndanane daan na Modou Feugeula.
Mbër la de.
Jël bu gaaw.
Yoff am nan mbër.
Mbër la.
Yoff am nan mbër.
Dafa mën a bëree.
Dafa mën a bëree.
Mën a bëree.
Am si li mu jugee rek. Waaye mbër la. Naka waa Yoff jàppale. Waaw.
Ren rek ko Feugeula ja.
Bu feccee mu neex, bu bëree mu neex.
Combat daan na mu.
Moom ak si biir. Xoolal Thiatou Yoff. Ndeysaan. Xoolal Thiatou Yoff. Mooy gunge ay xalem. Mbër nii lay def. Boo doonee tenoo da ngay gunge say xale, may leen fit. Tey lii mu def moom la mag ñi war a def. Kon Thiatou Yoff ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal.
Mais Ousseynou Laye def lu am solo. Jël drapeau bi sargal Père Ba. Nga bokk ci Jàmbaar Production, lan ngay wax?
Waaw, loolu la ñuy sant Yàlla. Au passage, Mansour léegi la dem parce que dafa war a dem jàngi.